Maa sauté métier yëpp, dugg ci showbiz. Daw ma loolu. Waaye maa sauté métier yëpp, dugg ci showbiz, dawuma loolu.
Dawoo lan?
Dawuma comme bind yi ñuy bind Waa détracteur yi pour jéem ma déstabiliser wala dara, dawuma loolu, parce que fi ñu may séntu ci kàttanu suñu borom, du ma fa teg sama loxo quoi, parce que xam naa fi ma bokk, xam naa fi ma jógee, te it ràññee naa quoi, xàmme naa, màgg naa bu baax.
Dawoo coow li.
Xam naa ni ëllëg je suis appelé à être un papa. Dama war a am doom, dama war a am njaboot, dama war a am jabar, dama war a fonder une famille. Te it am naa papa, am naa yaay, suma papa ak suma yaay am nañu ay nawle. Lépp lu may dugg rek, maa ngi koy xool bu baax a baax a baax. Mais loolu yow la, mais nit parfois nay sonn, lu mu wax rek, bu tëddaatee ci bàmmeel dina ko waxaat.
Sidi, ñu gis benn maturité bu grave ci yow. Da nga mature, da nga gën a mature en fait, je veux dire en termes de communication. Macha Allah, da nga ci mature. Terme musical, da nga ci mature. Da nga commencé jàngaat, da nga commencé di jàng, wala daf nga am coach bu nekk sa ginnaaw?
Waaw, mais sant Yàlla rek, parce que wax sax mu yegg, Yàlla la neex. Donc ñun li ñuy wax ni yëpp muy jub, du ñun sax, Yàlla mooy jubanti rek. Donc dañ ko koy sante, jànguñu ko, Yàlla moo ñu ko defal. Mi ngi mel ni way yi may def, jànguma ko fenn. Ah, jànguñu ma ko fenn, Yàlla moo def rek. Man yenn sax damay dégluwaat ay woy sax ne ma est-ce que maa woy lii, mais après da ngay xam ni mayub Yàlla daal dafa garaaw, parce que man lii may déglu ni muy daw sama yaram te man maa ko way, après ci ngay xam ni lii mbirum Yàlla la. Donc wax mu egg, Yàlla la. Donc bu jubee rek, lépp may suñu borom la, te ñu ngi ko koy santaate quoi, ndax wax yombut. Waaw, wax loo xam ne surtout après dafa war a génn àdduna war ko seetaan, yombut. Kon suñu borom bu ñu mayee kattan ba muy jub di tegu ci yoon rek, ñu ngi ko koy sante quoi.
Ko koy sante.
Waaw.
Sidi Diop, lan moo koy motiver sur scène ba tax mu teg micro bi rek jug fecc? Lan moo ko gën a mun a motiver?
Fi ma gars yi di jàpp baax.
Muy fan?
Mooy gars yi li ñuy musique dafa garaaw.
Lu lay tegloo sa micro rek ma nga fecc, lan ngay sentir, lan moo la yëkkati?
Fi Booy jërë jërë yi di jàpp. Booy dañu dangereux.
Trop.
Barke sëñ Saliou, Abou Sala, suma fils, suma xarit. Mooma Seck, Alou Sips.
Xam nga nag da ngaa bëgg Kaolack nag.
Waaw.
Ay ñoom jàpp ñooñu
Ni ñu ma def rek laa leen def. Ni ñu ma def képp laa leen def. Parce que ñoom seen papa Vieux Seck, ma koy nuyuwaale, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Ak seen yaay Daba, amuñu ci man sago. Seen mag Babacar Seck, Bakan Seck, suma papa, amuñu ci man sago. Nit ki nag ni mu la def rek nga koy def. Dañu maa bëgg, bàyyi te yëpp ñëw Dakar, nekk ci man, féete ak man. Man tamit ma jël suma jëmm ànd ak ñoom. Bu gàmmu jotoo, su ma daan gàmmu ji Tiwaawan, peut-être yu mujj yi la gàmmu amul.
Effectivement.
Su ma daan gàmmu ji Tiwaawan, dañuy daan ñëw ba foofu di ma fa fekk. Moo tax gàmmu yi am Kaolack di gàmmu, damay taal sama oto dem ba foofu, gàmmu ak ñoom, ndaxte ku ne xam na ni Kaolack nag amuñu lu dul gàmmu Maam Baye Niass bi. Donc moo tax may taal sama oto di leen fa fekk, ndax bëgg goo gis rek yéeg ko koy fay. Waaw, bëgg goo gis, parce que un an ñu nekk koog yow, 12 mois, ah, benn jour boobu ngay dem gàmmu ak ñoom rek, plaisir bu mag la ci ñoom. Donc te dama leen a bëgg nag. Suma musiciens yi dama leen a bëgg loolu. Aw ma ci ñoom sago, ndax bu ma leen di xool rek damay fàttaliku. Fàttaliku mooy mariage la ñu ànd ak man, te Olof nee na lu dul dëgg rek du dox jéego.
Te musiciens yi fi nekk nii yëpp.
Waaw, mariage la ñu àndee ak man, à part batteur bi. Moo ci nouveau, moo jóge Gambie. Mais ñi ci des ñëpp ci mariage yi la ñu ànd ak man. Di yéeg ak man, di yéeg ak man, xam nañu ma, même bu ma gëstuwul xam nañ li ma bëgg a def.
Ngeen màggandoo ak yow.
Barke sëñ Saliou, su ma ne bëxër ñël wala dem cool bi day dem ci saa si, su ma ne bëxër ñël war a am lu ma def. Ñoom xam nañ fi ma jëm. Non, c'est xam nañ fi ma jëm parce que dañu ma xam.
Ay. Dañ la fréquenté.
Donc man ak ñoom da nga naan sax ñii lu mu demee noonu. Parce que lu ma def rek xam nañu fi ma jëm. Gis nga léegi répétition am na loo déggaat ci Abou Sala jéere bi, leneen lu bees wax fi taxaw la.
Gis naa Tout à fait.
Ci saa si joué nañ ma ko. Donc Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Gis nga ba heure bi ñu ma leen di téye di leen répété loo. Suma moromu papa yi, ku ci mel ni Bouba, Cheikh Dieng, xam nga Ousmane. Donc di bàyyi seen yitte, bàyyi seen i soxna, ñëw ci seen doom jàppale ko ba 4 heures du matin. Donc aw ma seen fay quoi. Yàlla na Yàlla fay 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 yéene ak sonn gi ñuy sonn ci man.
Sidi, du ma la retenir.
C'est très important. Leader yi ci kanam di gërëm musiciens yi, parce que ñun ñooy taxaw ci kanam, mais nag bu neexee ñoom la.
Dëgg la.
Yow yaay wax, mais sa waay mooy filmer, te li nga wax yëpp bu ko filmé wul du dugg.
Doo génn, dëgg la.
Donc c'est très important nga koy féliciter, di ko remercier.
Dëgg la.
Kon man ni ma waree may féliciter musiciens yi ak staff beeg label bi ñëpp daal, ku lim juum. Waaw.
Sidi, du ma la.